Président Idrissa Seck, ñuy rafetlu li nga nangu bokk waxtaan wi ak Zik FM ci xew-xew bu naqari bi nga xam ne moom moo am tey jii ni muy génnum àdduna bu Ousmane Tanor Dieng. Ñu mun a xam rek ban seede nga am ci nit ki ci wàllu boppam, waaye it ci ki nga xamante ne ni homme politique bi mu doon ak homme d'état bi mu doon.
Waaw, jërëjëf. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di balu ak ñëpp, di leen ziyaar, di wax ne rek ñun ñëpp naqar bu metti la ñu yeewoo bi ñu déggee xibaar bi. Li ñu jiital mooy tàllal suñu Boroom suñu loxo, ñaan ko mu dajale ko ak njëgalam ak yërmandeem, xare ko aljanna yi gën a kawe. Li ma mën a wax mooy man mag la woon ci man, xarit la woon ci man, kóllëre la woon ci man, ci circonstance yépp yi nga xam ni Yàlla boole nañu ko ci wàllu politique, moo xam mu nekk pouvoir, man ma nekk opposition, wala man ma nekk pouvoir, moom mu nekk opposition, wala ñu àndandoo séq pouvoir. Ci circonstance yooyu yépp, jikko ji ma xam ci moom mooy mbaax, mooy yar bu mat sëkk, mooy jiital intérêt Sénégal, stabilité Sénégal, di waxtaane lu bare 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 ci sutura, loo xam ni li nit ñi dañu jàppoon ni nit ku effacé wu la wala ku beru la, wante loolu yépp pudeur la rek, kersa ak sutura boo xam ni lu bare bari daana ko saafara te kenn du ko yëg ci kaw. Donc vraiment Sénégal ñàkk na benn ci pilier yi nga xam ni, keno yi nga xam ni ñoo ko téye woon ci wàllu politique. Di ñaan suñu Boroom fa mu jëm dàqal ko fii mu jóge, te lépp lu mu fi def suñu Boroom defal ko ko yiw fa mu jëm. Ñu koy jaale waa Sénégal yépp, di ko jaale waa Afrique yépp, di ko jaale njabootu deretam ak njabootu politique am. Ku jege woon njabootam la, ku leen soppoon la. Man daana tase ak moom ci école boo xam ne suñuy doom ñoo fa doon jànge, muy indi ay doomam à la rentrée scolaire. Donc ku leen jege woon la vraiment. Di sant suñu Boroom ci xew-xew bi, ndax ñun jullit lañu, dañuy nangu dogalam, wante métit bi moom foo ko takk weesu na ko ak émotion bi.
Jërëjëf, jërëjëf président Idrissa Seck.